Moo tax waa ji ba mu see ak soxnaam bëccëgu weeru koor, mu tiit, mu ne halaktu wa ahlaktu. Mu ne yonente bi, man kat alkuna. Yonente bi ne ko lu xew? Mu ne damaa see ak sama soxna ci bëccëgu weeru koor, fekk damaa woor. Jàpp na ni moom c'est fini, loolu Yàlla du ko baal. Mu ne ko, yonente bi ne ko am nga solution nooy réparer loolu? Mu ne ko fa hal tajidu ma taatiqu raqaba? Ndax am nga loo goralee jaam? Am nga loo goralee jaam bu jigéen bu ñu jàpp? Ndax am nga loo ko goralee? Am nga loo goralee jaam? Mu ne ko laa, déedéet, awma ko, ndax ab pauvre la. Mu ne ko fa hal tastatiu an tasuuma shahrayni mutataabi'ayni? Ndax mën nga woor ñaari weer yu tegaloo? Ndax ku dog bëccëgu weeru koor tey ko, lii mooy sa payoor, ñaari weer yu tegaloo nga war a woor. Ku dog bëccëgu weeru koor tey ko, ñaari weer yu tegaloo nga war a woor. Mbokk yi, fa maa baalu ko ñi nga xam ne ñoom dañuy toog dara du leen dal, maanaam koor dafa bokkul seen programme rek. Kooku fekkee bis bu ne ñaari weer war a tegaloo la war a fay, kooku ñaata la war a fay? Te pourtant bëri na de. Sénégal, apprenti buy woor ak a néew, maçon buy woor ak a néew, jigéen yuy woor ak a néew, jigéen yoo xam ne dara dalu leen, maanaam dañoo sentirul ñoom dañoo war a jaamu Yàlla, sentiruñ ko sax. Dañuy toog di mbaxal ak def seeni affaire yooyu, yëguñu sax dañoo war a woor, yëguñu sax dañoo war a woor. Waaw, ku toog 30 jours woorul, kooku moom ñaata la war a fay? Bu fekkee benn fan boo tey wooroo ko, ñaari weer da ko war a woor. Waaw, jigi koo xam ne moom moo ko tey, koo xam ne moom moo ko tey, ñaata la war a woor moom? Looy xalaat ci loolu? Yàlla ñu Yàlla yërëm te dimbali ñu. Naam.
Léegi toggkatu café yi nag, ñaata lañu war a woor ñoom?
Waaw, Baay Faal yi bañ a julli bañ a woor, Baay Faal yi bañ a julli bañ a woor, ñoom ñaata lañu war a fay? Baay Faal yi après naa leen dajji sax, xam naa yow après da ngay tëj, mais man naa des tey, damay wee naa leen dajji. Xam nga Baay Faal moo tax gis nga sëriñ si, wallahi ku xeexul sëriñ si sab daawa des na. Képp kuy daawa doo xeex sëriñ si, sab daawa des na. Xoolal sëriñ naka lay mënee ñëw teggil nit ponki lislaam. Ponki lislaam juróom la: ñaari baatu seede yi, taxawal julli, woor weer koor, aji màkk. Ab sëriñ ñëw ne yow mi tënku ci Ibra Faal, yow teggil naa la julli ak woor. Moo tax wallahi dafa bokk ci daaw bu gën a rëy mooy xeex sëriñ si, ndax lépp tooxi doona bu nit ñi di def ci bokkaale Yàlla, ci mooy Yàlla, ci bàyyi digle Yàlla, ci sëriñ si la bàyyi ko. Yéen a dégg seen xalif général toog di leen di approuver seen jagle, dañoo am jagle ci bañ a julli ak bañ a woor. Maanaam ponki lislaam nga fexe ba nax doomu aadama bi ne ko yow gëmloo koy affaire, ne ko ponki lislaam bi yow teggeeku na la, yow li la tax a nekk jullit, nga ne ko teggeeku na la, nga teggil ko si ñett. Benn ponki lislaam bu jullit weddi yéefar la. Yow sëriñ bi nga ñëw nga fekk doomu jaambur, nax ko, dévier bopp bi, ne ko ponki lislaam bi yow Yàlla teggil na la si ñett: teggil na la julli, teggil na la koor, teggil na la aji màkk. Azaka sax est-ce que dañ ko joxe? Est-ce que dañ joxe azaka? Est-ce que azaka dañ koy joxe? Azaka sax soo moytuwul duñ ko joxe. Azaka sax laa la wax, soo moytuwul duñ ko joxe. Maanaam Baye Fall mun nga ne ñeenti ponki lislaam yépp la teggi. Léegi Baye Fall xoolal ñaata koor la yóbbaale. Bis bu mu tey dog ko, ñaari weer la war a fay. Su demee ci Yàlla, at yu mu toog yépp wooru ko, ñaata weer la war a yóbbaale wooru ko? Ba pare lu ma gën a jaaxal, Sénégal dëkk bu leen gën a nekk hypocrite Man gisuma ko. Sénégal mooy toog maanaam def Baay Faal ku yiw quoi, def Baay Faal yi dañoo yiw, ay góor Yàlla lañ, ba ku si sellal sax njaxasu Baay Faal ngay sol yow. Maanaam njaxasu ñu dul julli duñu woor quoi, njaxasu yéefar quoi. Léegi njaxasu Baay Faal sax dafa sell. Keroog maa ngi romb benn waaye mu sol njaxas, ñu ne góor jigéen naan waaye simil njaxasu Baay Faal bi, góor jigéen bi. Ah, simil njaxasu yéefar bi ngay wax, njaxasu yéefar yi nañu julli duñu woor. Ñoom ñu nekk ay jullit nu ñu selle. Li ko wax mooy simil njaxasu yéefar bi, ay yéefar lañ ko xamee. Colinu yéefar la, colinu ñu dul julli, duñu woor, duñu aji Màkka, duñu joxe asaka. Góor jigéen boobu nga naan ko simil, góor jigéen bu fekkee day julli di woor moom moo ko gën. Teggil leen ponki lislaam ya axi. Moo tax képp kuy daaw ne doo wax ci tawxiid, da ngay sóob, da ngay dóor. Sénégal mënoo fi daawa nga ne doo wax ci bokkaale, sóob kat nga, dóor kat nga. Boo génnee di xool li nga xamante ne moo lay may ay followers rek, génn naan ay ñaan bi soo ko waxee ak ñaan bi booy dugg fee, booy dem marché, booy kii, booy dangam dangam, dëgg wul rek ay followers nga bëgg, bëggoo ko la mere, da ngay sóob, hypocrite nga. Daawoo Sénégal bu doo fee daawo, dëkk bi nga xam ne 80% dañuy bokkaale, nga ne doo wax ci bokkaale, doo wax ci ñu dul julli, bàyyi julli, bàyyi wor, doo wax ci sëriñ yi nga xam ne ñoom ñooy réeral nit ñi. Hypocrite nga. Daawo woo, buzz ngay wër ak tur ngay wër ak followers ngay wër, loolu kese la. Naam. Te wallahi ñu sant yu da war a sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy daj façon daj yi mbokk yi def moo fi dindi lu bari. Bu yàgg kenn ñëw woon taxaw ay temps di wax si ñàkk julli Baay Faal ak seen ñàkk woor, kenn sañu ko woon taxaw di ko wax. Kenn sañul woon taxaw di wax ni Limaamu Laay du yonante, kenn sañu ko woon taxaw di wax. Kenn sañul woon taxaw di wax ni wirdu ndàngam, kenn sañu ko woon taxaw di wax. Tey ñu bari bu ñu amee fit boobu di wax, c'est grâce à mbokk yooyu noonu ñoo fi dindi loolu. Comme daawa mu ngi tàmbalee ci woon nit ñi ci tawxiid. Yonent sallallahu bu mu yónnee Muaz Yaman, da ko innaka taati qawma ahlil kitaab, yow di nga dikk ci ñoo xamante ni ay yéefar. Lan la wax? Mu ne faltakun awwala ma tad'uhum ilayhi, ci riwaaya Muslim, ila an yuwaxidu llah. Li leen di njëkk a woo na nekk ñu wéetal Yàlla, li leen di njëkk a woo. Mais koo xam ne saa defee vidéo rek ñaan bi, waaw, ki nga naan defal ñaan bi, moom mi ngi jébbalu sëriñ, ñaan bi lan la koy jëriñ? La in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Yaa ngi ko naan ñaan bi, moom mi ngi jébbalu sëriñ. Waaw, yow mu ngi lay siiwur, yow lay siiwur, yow da wax ci tawxiid, yow ñaan bi ngay wax, ñaan bi, ñaan bee, ñaan bee. Waaw, ñaan bi nga koy wax lan la koy jëriñ? Boo ne nit booy julli lii nga war a wax, waaw, booy julli lii nga war a wax, boobu ngi jébbal boppam sëriñ, yow julli bi lan la koy jëriñ? La in ashrakta la yaxbatanna amaluk, soo bokkaale ba màbb say jëf. Léegi loolu ban njëriñ la am ànd ak muy bokkaale? Moo tax defaral tawxiid bi, defaral pas-pas bi ba mu wéetal Yàlla. Ah, su boobaa leneen loo ko wax mu am njëriñ, mais loo ko mënta wax te wéetalu Yàlla, li nga koy wax yëpp c'est zéro. Waaw, ne kay li nga bëgg kay mooy ay followers nga bëgg ak ñu la topp, naa la ndeysaan, naa la waa oustaz bi moom dafa lool rek, lool rek ngay wër. Waaw, mais bëggoo dindi. Ku bëgg sénégalais yi dëgg, ku bëgg sénégalais yi dëgg mooy ku woote ci tawxiid. Lan moo tax ñu leen di woo ci tawxiid naa leen bokkaal? Lan moo tax ñooñu ñoo leen bëgg te triché wuñ? Lan moo tax ñooñu ñoo leen bëgg te triché wuñ? Parce que ñooñu ñoo leen di moytuloo bàkkaar bi nga xam ne boo leen ci faatoo da ngeen di sax safara. Oustaz bii di la dóor naan la ñaan ak kii, wallahi bëggu la. Ñaari oustaz, oustaz boo xam ne xam na ni tawxiid mooy dëgg, waaye du ko wax parce que day bañ ay followers am daw ko. Du ko wax, day bëgg ñu koy invité ci grand événement yi. Du ko wax, day bëgg am ak ñëpp jàmm. Wallahi oustaz boobu mooy sa noonu, ndax oustaz boobu xam na ni yaa ngi bokkaale de, te xam na ni bokkaale boo ci dewee safara nga jëm de. Moom mu ngi lay use. Oustaz boobu da lay use, da lay use ci intérêt personnel am. Maanaam moom xam na ni tawxiid, xam nga ni yaa ngi bokkaale, boo ci dewee safara nga jëm, mais lu ko ñor mooy intérêt personnel am. Mooy moom na wax lu ko neex, moom dafa bëgg wax yow moom da lay neex pour moom muy am audience, pour moom affaire am di baax. Mais wallahi oustaz bi la bëgg, ki la bëgg Mooy Yunus mi, mooy farak Yàlla mi, mooy mbokk xam sa diine bi nga xam ne danaa la moytul bokkaale, bàyyil bokkaale Yàlla. Bokkaale boo ci deewee safara nga jëm. Ku lay wax di sëriñ sii da lay nax, sëriñ bi la ne moo la yóbbu ajana da lay nax, sëriñ bi la ne moo yor caabi ajana da lay nax, wallaay kooku moo la bëgg a sauver, kooku moo la bëgg dëgg. Te pourtant kooku ngay saaga nag, kooku ngay saaga, kooku ngay wax lu bon. Kee nga xam ne ay ñaan la lay wax, ay boo sujjóotee nga jàpp ni kooku ku baax nag, fekk dalaa wax loo xam ne boo ko defee te àndut ak tawhiid amul benn njëriñ. Habaan mansuura, ngelaw la rek, poussière bu naaw dem yoonam. Yàlla na Yàlla musal saxaaba bi.
Naam, cheikh bi, man foofu dafa am lu ma si bëggoon a sànni, mais duma ko sànni, dama la koy poser question. Ñi nga xam ne si ni tey du ñu julli, maanaam Baay Faal yi, ñi nga xam dañoo bàyyi julli, maanaam tey topp seen bànneexu bakkan wala seen sëriñ tey moo taxaw ne ñooñu seen ñàkk julli kat ak seen ñàkk woor loolu noonu te ak jagle la. Ñu laaj ko tey mu daal ne loolu ma nga sa jawaab ba, maanaam ma nga ca tontu ga. Ñooñu tey ñan la ñuy àndal yowmal xiyaam, ñan la ñuy bokkal? Lan la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ki nga xam ne si ni tey du julli? Est-ce que ñooñu tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy bokkal dëkk ca àjjana, wala tey ñan la ñuy bokkal dëkkuwaay? Loolu laa bëgg nga leeralal ñu ko, naam.
Waaw, mu nga sa jawaab ba, war nañu wax jawaabu kan la. Al axillaau yawma idin baaduhum li baadin adu. Ay na sax lu wax ci xadis mu ne ñi nga xam ne ñoo bokk gëm-gëm ñoom ñooy dekk ndoo yawmal qiyaam. Ñi nga xam ne ñoo doon topp yonente bi ñooy dekki ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Faal yu julli du woor ñu ngi dekkee jahannama bu ñuy wax saqar. Xam nga safara bu ñuy wax saqar, saqar, saqar mooy sawara bi nga xamante ni ku dul julli fa ngay nekk. Yàllaa ko wax. Yàlla mooy nettali ci malaaka yi discussion bu ñu am ak ña nekk biir safara saqar. Lan la ñu wax? Maa salakakum fii saqar. Malaaka yi ñu ne saxa, ñu ne yéen waa saqar, yéen ñu nekk safara saqar, loo leen doon def ba dugg fii? Lan la ñu wax? Lan lañ njëkk a wax? Lam naku minal musallin, daawuñu julli, daawuñu julli. Gis nga, ba pare ngeen bëgg wax ku dul julli day dem àjjana. Daa ngay bëgg a fenloo Yàlla.
Léegi ñoom ñan la ñuy bokkal dëkkuwaay? Ñan la ñuy bokkal dëkkuwaay?
Seytaan la ñuy bokkal dëkkuwaay, ñu dul julli.
Naam, mais am na ay nit ñu bon ñoo xam ne si xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis Abdullah ibn Amr, mu ñëw wax ñu ñan la ñuy bokkal dëkkuwaay, ñi nga xam daawuñu julli quoi.
Naam. Non, teewlu ma ko.
Naam.
Teewlu ma ko.
Abdullah ibn Amr dafa nettali ab xadis boo xam ne si mu ne an rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala man xafida alayha, yaani alsalaat, kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najaatan yawma alqiyaama, wa man lam yuxaafid alayha lam yakun lahu burhanan wala nuuran wala najaatan wa kaana yawma alqiyaama wa kaana yawma alqiyaama maa Qaaruun wa Haamaan wa Firawna wa Ubay ibn Xalaf.
Naam, Ubay ibn Xalaf, naam, barakallahu fiik. Fàttali nga xadis, waaw, xadis bu wër la. Dafa ne ñi nga xamante ne du ñu julli dañuy dekk keroog yawmal qiyaam ànd ak Firawna ak Haaruna ak Haamaan ak Ubay ibn Xalaf. Ci beneen Qaaruna, nekkul Haarun, Qaaruun, Qaaruun ak Haarun.
Qaaruun, naam.
Haarun yonente la, mais kii Qaaruna. Qaaruun moo nekkoon ku beew ki ci kaw suuf. Ñoom ñooy dekk. Comme gis ngeen ku dul julli, Baay Faal kan la war a dekkil? Firawna ak Qaaruna ak Haamaana ak Ubay ibn Xalaf. Am na riwaaya su ma juum bu wax Abu Lahab wala Walid ibn Mughira, fekkee juuma.
Naam, yaakaar naa riwaaya bii rek moo ñëw de, mais Ubay ibnu Xalaf, maanaam tey da ngay leeralal ñu tey, maanaam Firawna, Hamaan, Qaaruun, Ubay ibnu Xalaf, ñooñu ñooy ñan? Maanaam subhanallah.
Waaw, ñooñu mooy ñu Yàlla gën a rëbb ci kaw suuf. Firawna moo gën a bon ginnaaw Iblis. Firawna moo gën a bon ginnaaw Iblis. Hamaan moo gën a bon ginnaaw Firawna. Qaaruna moo gën a bon ginnaaw Hamaan. Ñett ñi ñoo gën a bon ci kaw suuf. Léegi nag ñu wute à part ñoom, Abu Lahab wala Abu Jahl, kan moo gën a bon? Ak tamit ki nga xam ne mooy Namrud. Ñii ñooy ñu gën a bon ci kaw suuf ginnaaw Iblis. Firawna la, ginnaaw Firawna Hamaan la, ndax Hamaan moo doon jàppale Firawna ci lépp lu mu doon def. Ginnaaw Hamaan Qaaruun. Ginnaaw Qaaruun kan moo gën a bon? Ñu wute diggante Amr ibn Luhay al-Xuzaayi, ku njëkk indi shirk ci jaziratul arab, Ak Abu Jahl wala Abu Lahab wala Ubayya ibn Xalaf. Barab ça veut dire que comme Baay Faal ñu bon rek lay dekkil yow keroog yawmal qiyaam, ñu bon lay àndal, du ànd ak kenn ku baax. Ku ne yaag Firawna yéenay bokk kër, yaa Qaaruuna yéenay bokk kër, yaa Haamaan yéenay bokk dëkkuwaay, yow fan nga jëm? Comme mun nga ne Baay Faal ay faraayna lañ, ay faraayna lañ, ay Qaaruuna lañ, ay Haamaan lañ. Xoolal Yàlla ñi mu booleel ñi nga xam ne duñu sàmmonte li nga xamante ni moom mooy julli. Comme nga xam ne loolu danger la. Comme sëriñ bu ñëw di leen daganal ñàkk julli, ñàkk woor, kooku imbécile la, salopard la. Waaw, ci wax bu mu gën a rafetee nag, ci kàddu bu mu gën a rafetee, parce que kooku nekkul lu dul koo xam ne te ni da lay diri di la yóbbu jahannam. Ko da laa diri bëgg yi diri yóbbu la safar, kooku bëgg lu la lu baax. Waaw, tawataleen laa fi ixwaan.
Ñoom liñ dul am yowmal xiyaam dafa bari sax, duñu am leer, duñu am burhaan, duñu am najaat. Subhaanallahi alazim. Yowmal xiyaam loo xam ne si Yàlla daf la ko xibaar lu ñëwagul, ngeen bañ ne doo leen julli, ne da ngeen di togg ay ndogu. Waaw, joxe gën julli, maandoo gën, maandoo gën. Xaw ma man daal xamul nu ñu koy waxee noonu rek.
Maanu moo gën koor, liggéey gën jàng.
C'est
Maanoo gën koor, liggéey gën jàng. Loolu yëpp xam
Wallahi alazim laa la waatal, bépp Baay Faal boo xam ne si daawoo julli, daawoo woor, nga teg ko si sa bànneexu bakkan, uqsimu billahi laa la waatal, Baay Faal boobu boo ko yeewoon ci biir bàmmeelam tey dina rëcc lu mu daawul jullee, daawul woor.
Liggéey loolu yëpp xam nga la la loolu yëpp wax yooyu yëpp tuuti diine la. Xam nga bu leen liggéey gën jàng, moo tax yow jarul ngay jàng sa diine quoi, comprendre? Léegi foofu mu lay yàccaarloo ci liggéey, liggéey gën jàng, ne la maanoo gën julli. Léegi mu ngi la bëgg a wax ni yow kuy julli bàyyi ko noppi ci, yow bul wax nit ñi dee leen julli. Joxe gën koor, joxe gën koor, mu lay wax yow joxal sëriñ bi moo gën nga woor. Lii yëpp ko créé wax ji, benn tekkatu dil moo créé wax ji rek pour uniquement maslaha bi yëpp delluwaat ci ñoom. Est-ce que comprendre ngeen? Maanaam benn benn wax la rek, kenn rek moo ko wax, bàyyi xaw ma lan, nee nañ bàyyi xaw ma lan, benn seen bàyyi yooyu rek, bàyyi jaga xaw ma, bàyyi góora xaw ma, bàyyi faal kii xaw ma, seen yooyu rek nga xamante ne ay nettali ak i fen kese ak i tappale. Du Alxuraan de, maanoo gën julli du Alxuraan de, joxe gën koor du Alxuraan de, liggéey gën jàng du Alxuraan de. Seeni wax la, ñoom ñoo ko créé pour bàyyi loola jaamu Yàlla. Xam nga bu la nee maanu moo gën julli, mooy ku lu julli bàyyi ci, mooy Baay Faal yi woon noppil ci Baay Faal yi, mooy yow bul wax ci Baay Faal yi, daganal leen seen ñàkk julli, daganal ko. Joxe gën koor, joxal sëriñ bi, maanaam del ñëw ci sëriñ bi di ko jox, jox leen adiya moo gën koor. Gis nga, liggéey gën jàng, bul jàng sa diine, bul jàng sa diine. Maanaam boo jàng sa diine da ngay yeewu, soo yeewoo da lay fay teg ni dege. Léegi bugguñu la nga yeewu, ñu ne la jàng boobu bu ko def, liggéey bu ma gën jàng, liggéeyal sëñ bi, bàyyil ko toolam. Loolu rek la si jublu nag. Lépp ay stratégie de dóor la ak i tappale kese nag. Loolu xam nga loolu Sénégal nga koy waxee, dawal Arabie Saoudite wala nga dem benn dëkk naar bu gën a jege rek nga naan leen ay joxe gën julleeg maanoo gën, maanoo gën julleeg joxe gën koor, la làpp ba nga nooy. Waaw, mais Sénégal nag Sénégal la de. Comme ñu delluwaat suñu xadis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, foofu damay profité di demander question bi. Kii nee na ba xam ndax kon est-ce que dagan na tey Baye Fall rendi nga lekk?
Non, du dagan. Baye Fall bokkaale kat, bokkaale kat bu rendee du dagan nga lekk bokkaale, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Baye Fall bu ne bisimilah, foo jaar bu teg ci, foo jaar bu teg ci barki Sëñ Fall wala barki Cheikh Ibra, loolu moom du si ñàkk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, xayaakumullah.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alpha Ba.
Kon léegi.
Sa waa jaa ngi nii de, sa waa ji.
Ahlan ahlan, ah ahlan cheikh bi.
Kobe ma sekk, kobe ma sekk.
Seexu ma sekk.
Ngi noonu.
Wala seexu ma sekk bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baa yaa ngi si jàmm axi, da nga coono yi?
Alhamdulilah oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Da nga yitte yi?
Sant Yàlla, macha Allah.
Kontaan ci yéen axi. Yàlla Yàlla
Yàlla
Yàlla Yàlla barkeel.
Amiin, macha Allah.
Liggéey bi rafet na, liggéey bi rafet na.
Macha Allah, ñu ngi topp seen ginnaaw rek.
Yàlla def ko seen miizaan xasanaat.
Amiin wa iyaakum.
Ahlan, ahlan, ahlan.
Macha Allah, yéen a ngi, yaa ngi développé lu am solo quoi. Yàlla na borom bi sàmm la te Yàlla may ñu dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jàngale diine moom, li ci gën a am solo mooy dégg ak topp.
Ah,
Waaye Sénégal moom, mal asaf, dafa bëri ñoo xamante ne dañ leen a réeral, ndax leen ci seen diine. Waaye li nga wax nii moom mooy dëgg, maanaam ñu te ñu baree bari tamit, li ma doon wax mbokk yi rek mooy du ñu nangu kenn ku leen nax si wàllu àdduna, waaye seen diine moom nax nañ ay xel ba nangu ku leen ci nax. Waaw, koo xam ne nii doo julli moom, ak foo mënti feeti, ak foo mënti dëkk, foo mënti bokk, yow moom kenn waru laa jàppee ab jullit, ab yéeféer bu ñuul kukk nga.
Wallahi.
Yaag yéeféer yi ngay xas ak wax ak yéen ñëpp, yéen a yem benn àtte.
Wallahi.
Moo tax mës naa dem benn chantier, am benn góor goo xamante ne dafa toog di développé, di wax ci ñi nga xamante ne dañuy julli, maanaam duñu julli quoi. Ma ne ko ñi nga xamante ne nii duñ julli, ñoo xam dañoo fekk seeni baay nekk ay jullit wala seeni maam wala seeni yaay, mais su fekkee duñu julli, kenn du leen jàppee ay jullit. Mu laaj ma, mu ne ma: "Lan mooy sa dalil?" Ma andil ko dalil ci Alquran ak sunna, képp yem ci. Mais après damaa noppi jàpp sama njàmbur. Mais mujj gi paa bi dafa dem ba su naree wax, mu xoolee sax mu ne: "Xaar ma noppi balaa consort gi di dalaa sama kaw quoi."
Waaw.
Donc yenn yi dafa nekk ay caaxaan. Maanaam nit ñi nañu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala, li tax mu tuddee jullit ñi ay jullit, julli gi ñuy julli moom moo tax mu tuddee leen ay jullit. Waaw, waaye dëkkab sàngam wala bokk ci tariixa sàngam te doo julli, ab yéeféer nga. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la.
Naam.
Waaw, beneen bi tamit, li nga wax sànq lu am solo la. Tawhid dafa nekk loo xamante nii, wallahi, dundu doomu aadama bu mu ñàkk, yow sa dund amul valeur. Ak koo mënte doon, sa dund bu ñàkkee tawhid moom, valeur moom amoo ko moom. Moo tax tawhid moom mooy li njëkk li war ci doomu aadama bi. Waaw, mooy li nga xamante nii moom doomu aadama bi mënu koo ñàkk si dundam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu jiitu moom muy def yenn yi sax, moom la njëkk a woote. 10 at ak lu teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di woote ci tawhid. Kon loolu am solo la. Mais Sénégal da ngay gis koo xamante ne nii baat bi nga xam ne moo gën a fort muy laa ilaha illallah, ngay gis nit ñi di ko tëgg, di ko feccal, di ko wayal, ànd ci ak ay kilifa ñu leen di wayal bay wangeetu, yëkkati seeni caaya di ŋawweetu, yëkkati ay tànk, subhanallah, dem di leen sujootal ci ay baatu laa ilaha illallah. Lépp ñoo ngi tëgg naan laa ilaha illallah. Sénégal fii nga koy gisee, doo ko gisee beneen réew. Te pourtant dañ ne Sénégal mooy dëkk bi nga xamante nii maanaam 99% ay lan lañ, ay jullit lañ. Ana njullite gi? Njullite gi anam? Waaw, baat bi nga xamante ni mooy baat bi gën a màgg ci turu borom subhaanahu wa taala, muy kalimatu laa ilaha illallah. Waaw, nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne wax nga ko mu doon lu dëggu sab xol, nga di ko jëfe, yow moom soo deewee àjjana nga jëm. Léegi baat boobu moom la waa Sénégal di foowee quoi, di ko caaxaane. Macha Allah, yal na Yàlla sàmm leen, Cheikh bi, te Yàlla barkeel. Barakallahu fiikum.
Barakallahu fi, rafet naa fi. Jazakumullahu xayran. Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla dindi.
Amiin.
Yàlla baax na, nañ wax rek, bañ a noppi rek. Nit ki moom da ngay wax rek, mais sa wax bul xam fan lay àgg.
Dëgg la, dëgg la.
Ci nopp kan lay tokk. Moo tax bu ñuy taayi di wax ak di leeral. Waaw. Affaire yaa ngi def effet de, affaire yaa ngi def njëriñ, mu ngi def effet bu baax sax.
Dëgg la.
Surtout génération 2000 bi, ndax leen yombul de. Waaw, ndax leen yombul. Mun nañ nax suñu papa yi, nax suñu maam yi, waaye nag génération bi, nax leen du gaaw de. Waaw, nax leen du gaaw. Parce que génération bi ñoo fekkee génération wu dajji. Nax leen nag yombul, ñu yeewu lañ. Waaw, te nag
Maanaam Cheikh Alpha, gis nga man mii di wax ak yow, amoon na jamono yoo xamante ne nii maanaam nekkuma woon ci Alquran ak sunna, mais man nag Yàlla defal na ma tawfeex moom, musumaa ngéeju si benn tariixa moom. Man moom musumaa dem gàmmu, musumaa dem màggal, musumaa dem ci benn xew-xew diine yi mësta am. Loolu moom Yàlla defal na ma tawfeex boobu. Amoon na jamono yoo xam ne dafa am benn ustaas boo xamante ne nii dafa ñëwoon suñu kër doon fa jàngal xale yi. Mais ustaas boobu nekk sunni, Yàlla xam na ko, chaque instant man Su ma demee bu liggéey bu wàcc ñëw, damay dégg gars yi di ko xas, naan ibaadu ay saay-saay lañ, ibaadu ay bandi lañ, ibaadu dañuy nàngam. Mais affaire boobu daf ma frappé woon quoi, parce que man depuis ba ma nekkee xale, man bëgguma kuy tooñ doomu aadama quoi. Après ma taxaw, ma jàngat, ma ne man li ma jaaxal mooy oustaz bi, nit ñi ñu ngi koy wax lu ñaaw ak di ko tooñ, mais moom dafa noppi rek, moom jàpp njàmburam, du tontu kenn. Affaire bi jaaxal ma. Yàlla xam na ko, ma commencé jël oustaz boobu di fréquenté ak moom. Même suñ demee ba suñu waa kër tëdd, man maa ngi néegam toog foofu di waxtaan ak moom. Su demee ba yenn heures yi, ay 22 heures bu ma juumul, mu taal rajo Sud FM xaw ma. Amoon na émission yu fa yenn mbokk doon def, bokk na ci ñoom Zeynab Fall ak Rabiatu Cissé ak ñoom Usu Alpha Diallo. Léegi émission yooyu yenn saa daf ko doon teg, man ma koy dégluwaale bu baax a baax. Ba Yàlla dogal nag man Yàlla subhanahu wa taala won ma li nga xamante ne moom mooy leeru alquran ak sunna. Sama papa yi nga xam ne moo ma jur daf ma doon tere sax jàng li nga xam ne moom mooy téere xadiis yeeg alquran, daf ma ko doon tere. Lenn rek la ma jàngaloon sama dund, moom mooy Laxdari. Waaye à la fin, yow jullit bi, yow yaay dem ma xam ne maanaam même say waajur bu ñu la bañee jàngal, nga xam ne yow ab jullit nga, jàng sa diine dafay nekk lu la war. Waaye Sénégal fi da ngay gis ñu baree bare ñoo xamante ne nii dañuy judd, seeni waajur duñu leen jàngal, parce que xam nañ ni alquran ak sunna mooy dëgg. Te képp ko Yàlla defal tawféex nga nekk di jàng alquran ak sunna, dina leer ci sa bopp. Te bés bu leeree sa bopp, yow say waajur bu ñu nekkoon ay njabarkat yi gën a màgg ci kaw suuf, lañ leen di bàyyi dem topp alquran ak sunna, amul lenn loo ciy ragal. Waaw, donc moo tax waajur yu bari dañuy jaar seen diggante ak seen doom yi ci jàng li nga xamante moom mooy alquran ak sunna. Même fii da ngay gis sax mbokk boo xam ne day jàngale, mais lan la ñu wax seen doom yi? Soo demee jàngal, waaye bu leen déglu. Xool xool, subhanallah, parce que ñoom xam nañ ne bés bu ñu leen dégloo, bu mbir mi leeree seen bopp rek, macha Allah, dañuy tàbbi ci li nga xam ne moom mooy alquran ak sunna. Ala kulli xaal, alquran ak sunna moom mooy dëgg. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala saxal ci.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, macha Allah, mbokk mi am na solo, jaajëf, Yàlla na Yàlla fay la.
Am na solo.
Ci leeral bi, barakallahu fiik.
Naam, Yunus.
Waaw, ñu dem ah.
Waaw, xadis bi Abu Daawud da ko indi di wax ni ki nga xam ne dafa juum daal di wala mu tey ko yàq kooram bët sëgu weer koor, lan la war a def? Mu indi xadis ab saxaaba bi nga xam ne dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: man de alkuna, tiit ci lu mu def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: lan moo la alak, lu xew? Mu ne ko: dama sëy ak sama soxna ci bëccëgu weer koor. Yonent bi jox ko ay choix yi nga xam ne si la mën a réparer lu mu def. Mu ne ko: ndax am nga loo goralee jaam bu jigéen? Mu ne ko: déedéet, miskin laa, yoruma ko. Mu ne ko: ñaari bi, ndax mën nga woor ñaari weer yu tegaloo? Mu ne ko: déedéet, dama faible, munuma loolu, munuma woor. Mu ne ko: ndax mën nga lelal bépp bis miskin, bépp bis, ndax mën nga lelal 60 miskin boog, 60 miskin, nga jox leen lu ñu lekk yu bokkul, nga jox leen dundu bis? Mu ne ko: déet, mënuma ko. Comme ñett yi da ngay gis ni ci lislaam, ku woor, maanaam ku tey dog sa koor ci bëccëgu weer koor, moo xam da nga seen soxna, moo xam da ngaa tey lekk, moo xam da ngaa tey naan, moo xam da ngaa tey def loo xam ne day dog koor, ñetti choix yi am nga ci benn. Ñetti choix yi am nga ci benn. Imma da ngay goral jaam bu jigéen, imma nga woor ñaari weer yu tegaloo, wala imma nga xool 60 miskin, ku nekk nga jox ko dundu bis. Lii mooy kafaara ku tey bëccëg weeru koor daal di dog. Waaye saxaaba bi nee na ñetti yëpp mënuma ci benn. Awma alal bu ma goralee jaam, awma alal bi ma joxee 60 miskin ñu lekk. Yunus, micro bi, jazakallah xeer. Awma, munuma woor ñaari weer yu tegaloo parce que sama yaram munu ko, dama feebar, munuma woor, dama feebar wala leneen. Yow salaasa wutal ko solution moom. Fekk ñu indil ko benn pot, benn genre siwo bu bari tàndarma, ñu indil ko ko. Yow salaasa jox ko ne ko: am, saraxel lii mu nekk sab kafaara. Mu xool yonente bi ne koy: maa bay na laabatayha.
Yow, diggante ñaari catu montagne Madina yi, ñaari montagne yi tiim Madina, ndax yonente bi gis nga man ku ma gën a pauvre? Ndax gis nga ku ma gën a ñàkk? Maanaam mooy yonente bi lii nga ma naan sarax saraxe ko, man maa ko gën a yelloo. Yonente salaa sallam fa daxika, mu ree ba ay bëñam génn. Mu ne ko voilà, jël ko nga jox ko sa waa kër, sarax ko sa bopp. Waa ji daal di koy jël, daal di koy yóbbu këram. Comme li ngay jàngatee ci xadis bi lenn la, ñetti choix yi ma tudd. Ki nga xam dafa tey dog bëccëg weeru koor, benn la war a def. Su ko amul, wàcc na ko. Su ko amul, su fekkee pauvre la, amul lu mu goralee jaam, amul leele miskin, waaye nag mën na woor, day woor 2 weer yu tegaloo. Bu fekkee nag pauvre la, amul lu mu goralee jaam, amul lu mu joxe 60 miskin dundu bis, ba pare mu am feebar boo xam ne mënul woor, wàcc na ko. Waaye nag bu fekkente ni mën na benn ci yii, obligation la mu def ko. Bu fekkee mënul woor, daa feebar, waaye am na xaalis mu joxe 60 miskin ñu lekk, day def loolu. Bu fekkee amul xaalis waaye mën na woor, day woor 2 fan, 2 weer yu tegaloo. Bu fekkee nag yii yëpp mënu ci benn, amul xaalis, daa feebar ba mënul woor, su boobaa loolu wàcc na ko. Naam. Léegi masala buy ñëw mooy kii dafa sëy ak soxnaam teeku ba cëg weeru koor. Xëy na am na ñu ne day doog a dugg ci sëy, bon, mu yaramam tàng, mu commencé foog soxnaam ba ëppal. Léegi ki nga xam dafa fàtte, daa fàtte sëy ak soxnaam ba cëg weeru koor, mook soxna si exemple, ñoom ñaar ñëpp ñu fàtte comme premier jour koor. En général nit mën na fàtte lekk, naan, loolu mën na am exemple. Léegi ku juum, jëkkër ak jabar ñu xëy woor, juum après fajar, ñu fàtte ñu sëy, ñoom la mooy seen àtte? Kii moom, kii da koo tey, kii ñu wax ñi da koo tey. Waaye léegi man maa ngi wax ci ñu fàtte, ñaari woy dencante yu fàtte, bu fekkee loolu mën na nekk sax aslan, allahu alam. Ba borom xam-xam dañuy jàngat masala yi fépp, dañ koy jàngat ci bépp anam. Léegi bu fekkente ni dañoo fàtte ñoom ñaar, jëkkër ak jabar, ñu sëy ba cëg weeru koor ci fàtte, loolu ci xalaat, ndax àtte bi day tàbbi seen kaw, wala benn fan la ñuy fay, wala ku nekk si ñoom 2 weer ngay fay, wala looy xalaat? Ki dara ki de loolu fàtte ko yombul. Ah, bul da nekk de, dañuy fay jour boobu kese la ñuy fay. Numbe Cheikh, benn kese la ñuy fay. Anta, dañuy woor, dañuy woor 2 weer nga bëgg a wax. Ah, loolu yomb na de, saf na nee na loolu yomb na. Sanfa sanfa Bintu Muhammad nee na dara du leen ci fekk. Anti nee na benn jour. Mariama nee na dara. Amadou nee na 2 mois. Khadija Ba nee na, Khadija après daa jël bu dars bi jeexee la ñuy jël nit ñi quoi, la ñuy jël question, muñ leen rek. Mor Diop nee na dara. Alxuraan nee na dara. Ku fekkee woon dars daaw yi, ku fekkee woon dars daaw yi, jàpp ko, di nga xam tontu bi. 4 mois, kii da nee na 4 mois lay fay. Doomu Sonko, doomu Sonko, yow moom. Wasbir inna Allaha ma saabir nee na dara. Pape nee na dara nekku si. Pape Diallo, saa yow Diallo nga sant de. Khadija nee na 2 mois. Xaw ma lan, xaw ma Sacha, xaw ma lan, nee na 2 mois. Benn nee na dara. Mansour nee na dara, nee na dara. Muslim nee na dara. Bébé Kumba nee na un jour. Umar Sow nee na dese na ma leer. Islam dara. Muslim dara. Oustaz, répète la question. Ndey Abi nee na day goreel jaam rek. Ku yaata dara. Ku juum, ñaari jëkkër ak jabar juum sëy bëccëg weeru koor fàtte, sëy bëccëg weeru koor fàtte. Ok, léegi dama leen indil xadis, ñu xool lan mooy doon tontu bi. Xadis bu wër bu nekk ci Mustadrak bu Xaakim ak yeneen i téere.
Yonente bi ah Aïcha nee na xamoo ah Anta bàjjen nee na 2 mois yu tegaloo. Continue ko day continuer woor. Moodu atteb fàtte kay benn la, atteb fàtte benn la mooy lan? Tekki nee na 2 mois, Ogo nee na un jour. Ok, léegi docteur Maxi nee na benn, Tidiane 6 mois. Tidiane moom saa yi metti na di xujo 2 mois. Léegi ma jàngal leen benn xadis, ma jàngal leen benn xadis. Xadis boobu dina tontu seeni laaj. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man aftara fi nahaari ramadaana naasiyan fala qadaa alayhi wala kafaara. Nee na ku dog bët sëgu weeru koor ci fàtte, kooku du kafaara te du fay. Ah, loola ci déggee? Mu ne man aftara fi nahaari ramadaana naasiyan fala qadaa alayhi wala kafaara. Waxul ku lekk naan de, dafa ne ku dog aftara. Xam nga dog moom nekkul lekk ak naan rek, sëy da ciy dugg. Lu gën a wër mooy dara du leen ci fekk, dañuy continuer seen woor ndax dañoo fàtte. Xadis bi loolu la wax: man aftara fi nahaari ramadaana naasiyan, ku dog bëccëgu weeru koor fàtte. Xam nga boo xool ku lekk naan fàtte, su boobaa mën nañ ne ah lekk ak naan la wax, waaye fii dafa ne ku dog ci bëccëgu weeru koor fàtte, mu ne falaa qadaa alayhi wala kafaara, du fayte du kafaara. Maalikee yi nag nee nañ, yaakaar naa Xanafi nee day fay, Xanafi nee day fay kafaara. Maalikee yi nee nañ day fay bis boobu, fekkee dafa fàtte day continuer fay bis boobu. Waaye bu ñu sukkandikoo ci xadis bi, ku juum, ñaari way dencante yu juum sëy yu fàtte boog fàtte sëy bët sa weeru koor fàtte fekk teyuñu ko, bu ñu sukkandikoo ci xadis bi mooy dara du leen war ndax dañoo fàtte. Léegi nag ku góor ki mun na fàtte, waaye ku jigéen ki fàttaliku bàyyi ko ci biir, wala ku jigéen ki fàtte, ku góor ki fàttaliku bàyyi ko ci biir. Ah, nan lay demee? Su boobaa nu muy demee? Xam nga bee ñaari koy fàtte, ñoom ñaar ñu fàtte moom, loolu moom dina difficile trop. En général kenn mooy fàtte, keneen ki fàttali ko, problème am na. Waaw, ñoom ñaar ñëpp mënuñoo fàtte moom, waaye mënuñoo fàtte, mais en général loolu moom chacun prend ses responsabilités. Eau de fleur nee na ku fàttewul ki mooy fay, mais nee na ki ko bàyyi si biir mooy fay 2 mois. Naam, continue woor fay benn fan, kenn ki mooy fay. Naam, ki fàttewul mooy kafaara. Oustaz Diallo, ku fàttewul mooy fay. Ay naam, ay naam, naam, loolu mooy lu gën a wër. Ki fàttewul mooy fay, ki fàttewul mooy fay 2 mois yu tegaloo. Ki fàtte rek dara war ko ci, te am na bàkkaar bañ ko fàttali, te am na bàkkaar bañ ko fàttali, parce que lii ci sëy la, bu doon ci naan la mën nañ bañ a wax nii su ko fàttali dara newu ci, mais ku war a seeg soxnaam bu cegu weeru koor da ko waroon fàttali. Bu dee ci côté ku juum di seeg soxnaam bu cegu weeru koor mu fàtte, soxna da ko war a fàttali wala borom kër gi fàttali ko. Comme ki nga xam ne moom moo bàyyi ci biir, xam na ko bàyyi ci biir, kooku 2 mois lay fay, mais ki dafa fàtte moom kooku amul dara lu ko ci topp. Waaw,